Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo moom Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci jataay yi ñu duppee jataay yi settantal Alquran. Ñu tàmbali woon saar wi di Suratul Insaan ba si aayab 7. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ñu woy ci aayab 8 tey. Borom bi tabaraka wa taala wax ci laayaat yi gannaaw audu billahi min alshaytaan arrajim: wa yutcimuuna altacaama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiira. Innama nutcimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Inna naxaafu min rabbina yawman cabuusan qamtariira. Fawaqaahum allahu sharra dalika alyawmi wa laqaahum nadratan wa surura. Wa jazaahum bima sabaruu jannatan wa xariira. Muttaki'iina fiiha ala al-araa'iki laa yarawna fiiha shamsan wala zamhariira. Wa daaniyatan calayhim zilaaluha wa dhullilat qutuufuha tadliila. Wa yutaafu calayhim bi aaniyatin min fiddatin wa akwaabin kaanat qawaariira min fiddatin qaddaruuha taqdiira. Wa yusqawna fiiha ka'san kaana mizaajuha zanjabiila. Aynan fiiha tusammaa salsabiila. Wa yatuufu calayhim wildaanun muxalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura. Wa idaa ra'ayta thamma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Caaliyahum thiyaabu sundusin xudrun wa istabraq. Wa xulluu asaawira min fiddatin wa saqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Inna haada kaana lakum jazaa'an wa kaana sa'yukum mashkuura. Bu neexee Borom bi tabaaraka wa taala, bu xajee ci waxtu wi, laayaat yi ñu junjoon ne Borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ciy wax ci xéewali waa aljana ak xéewal yi nga xam ne moom la jagleel ñañu weesu woon di al abraar. Ndax waxoon nañ ci lu weesu ci saar wi nga xamee ne Borom bi tabaaraka wa taala wax na ci cosaanu doomu aadama ak bam ko bindee moom doomu aadama bi, jox ko xel mu muy ràññee, leeral ñaari yoon yi ci kanamam, am ci jaam yi ñu tànn ak weddi, muy kafuura gam wax, mu wax ci ñoom, jagleel leen laaya ji di inna a'tadna lil kaafirina salaasila wa aglaala wa sa'iira. Loolu di li Yàlla subhanahu wa taala waajalal ñi weddi. Mu wëlbatiku ci geneen wàll gi, te mooy ñi nga xam ne ñoo tànn yoonu njub, nekk ñu baax, di innal abraara. Ñooña mooy deuxième partie bi ak la leen Yàlla subhanahu wa taala waajalal. Kadalika mu tudd fii lenn ci seeni jikko ak seeni melokaan ak nañu nekkee woon ci àddina balaa xéewal yi muy nettali fii. Mu bokk ci seeni jikko li mu wax fii: wa yutcimuuna altaama ala xubbihi. Wa yutcimuuna altaama, nekkoon nañ ay nit ñoo xam ne dañ daan leel, dañ daan joxe aw ñam, dañ daan saraxe, dañ daan joxe aw ñam. Loolu mooy wa yutcimuuna altaama ala xubbihi. Ala xubbihi, boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari firi. Benn bi mooy ñi ko firee ne ci kaw mbëggeel gi ñu am ci Yàlla subhanahu wa taala moo waral ñuy joxe aw ñam. Ñu bëggoon Yàlla lañ, ñu baax ñii. Beneen ba te mooy lu ëpp ci mufassiruun yi, Ibnu Jarir tànn ko, Ibnu Kathir ak lu bare bari ci mufassiruun yi, ala xubbihi ay ala xubbi taam, ànd ak loola ñuy joxe bëggoon nañ ko naam, waaye dañ koy joxe donte ne bëgg nañ ko, ndax Yàlla subhanahu wa taala tagg na ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ànd ak bëgg ga ñu bëgg alal ja, luñ ko bëgg-bëgg bu joxe jotee dañ koy génne joxe. Wa aata al maala ala xubbihi, xam na nga ko waxe ci yeneen laaya, ak lam wax ci lan tanaalu albirra xatta tunfiqu mimma tuxibbuun, du ngeen yegg ci ak mbaax mukk feek nit ki yeggul ci buy joxe la mu bëgg lay joxe, waaye du joxe loo xam ne soxlaatu ko. Ñenn ñi bu ñuy saraxe ak bu ñuy joxe, balaa ñuy saraxe day fekk ne loola moom amatul ci aajo, wala loola moom amatul solo ci ñoom, loola la ñuy jël di ko joxe. Wala bu ñuy jox miskin wala faqir dañ koy jox lu ñàkk solo. Waaye joxe gi gën ci joxe yi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadiis, mooy fekk ba ngay joxe yaa ngi ànd ak sa wér, ndax ñenn ñi bu ñu demee ba feebar wala toll ci yenn situation yi la ñuy saraxe. Mu ne da ngay ànd ak wér, waaye nga joxe loo xam ne loo bëgg la ci sa xol bi, te loola mooy firndeel dëgg-dëgg ngëm Yàlla, dëgg-dëgg mbëggeel gi nit ki di am ci borom bi tabaraka wa taala, yëkkati lu cher ci moom di ko joxe. Kon loola la ñu ëpp ci borom xam firee wa yut'imuuna taama ala xubbihi, ànd ak bëgg loolu ñuy joxe, waaye dañ koy joxe. Ay wahum fi xaalin, kama qaala al-allaamatu Sa'di rahimahullah, wa hum fi xaalin yuxibbuuna fiha almaala waltaam, lakinnahum qaddamu mahabbata Allah ala mahabbati nufusihim wa yataxarrawna fi itcaamihim awla nnaas wa axwajahum. Mu ne dañuy joxe loola ñuy joxe ànd ak ne bëgg nañ ko lool, waaye mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala la ñuy jiital. Te ñañ koy joxit dañuy xool ña ko gën a aajowoo, ña ko yeeyoo, ñu jox leen ko. Loolu it ñu bari ci bu ñuy saraxe, awalan li ñu waxoon sànq, duñu saraxe loolu lu am solo. Ñaareel bi, kuñ gis rek jox ko. Booy saraxe doo sarax lu am njëriñ. Nga génn fi gis kuy saraxe ay puso wala wëñ wala sondeel wala loo xam te yenn yi ay buxaaba ña leen koy, loolu du saraxe sax ngir Yàlla subhanahu wa taala, ndax dañ leen koo digal. Maanaam nga gént sa gént wala nga am sa aajo, nga dem ci sëriñ bi mu ne la da ngay génne sondeel wala ñetti bekk suukar wala puso di ko sarax. Loolu nekkatul sax sarax ngir Yàlla subhanahu wa taala, waliyadu billah. Ñii nag bu ñuy saraxe, awalan dañuy saraxe lu am solo, lu ñu bëgg, waaye dañ koy jox ña ko yeyoo, te mooy ñenn ñi mu lim fii: miskinan wa yatiman wa asira. Miskinan, dañ koy jox ab miskin, koo xam ne ku soxla lañ koy jox la, ndax miskin la. Miskin mooy koo xam ne la mu yor doyu ko, la mu yor doyu ko. Ci way ñàkk yi la bokk, donte ne faqiir moo ko gën a ñàkk. Faqiir moom dafa amul, mu'dam la. Waaye miskin, yeesaay mu am dara wala mu am loo xam ne sax doyu ko. Comme ni ngay dégg tey, maanaam kooku nga xam ne chaque jour dafay xëy ngir lijjanti sax dépense u bisam, maanaam lu mu am suba sax amagu ko, kooku miskin la. Lu mu war a dundee suba amagu ko, kooku miskin la. Wa yatiman, wala ab jirim, dañuy jox ab jirim. Wa asiran, wala koo xam ne dafa nekk ci ay loxo, wala mooy asir, prisonnier. Ñii lañuy dimbali, ñii lañuy jox. Mu ne wa yaqsiduuna bi infaqihim wa it'aamihim wajha Allah, Ànd ak tamit ne seen joxe Yàlla rekk a tax ñu koy def, ñu koy ci laaya yi: innama nut'imukum li wajhillah. Lii ñu leen di jox day kenn taxul ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Amul kenn ku ci am wàll ci sunu yéene ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon joxewuñu ngir ñu tudd leen wala ñu sant leen wala ñu gërëm leen wala ñu diw ak a tabe, wala ngay jox miskin mooma ngir yow gént boobu nga gént moo tax da ngaa tiit, moo tax nga ne dangay sarax. Déedéet, innama nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Li tax ñu leen di jox, Yàlla rek moom moo ko, Yàlla rek a tax, Yàlla rek lañ ci seet. Xaaruñu ci yéen pay, xaaruñu ci yéen ngërëm, maanaam xaaruñu ci yéen lañ leen defal noona mu am luy jóge ci yéen, yéen di ñëw ci ñun, moo xam jëf la wala wax. Ay la jazaan maliyan wala thanaan qawliyan, loolu la jublu ci innama nut'imukum. Kon li tax ñu leen di jox ak di leen leel, li wajhillah, Yàlla rekk ko, Yàlla rekk ko war, Yàlla rekk a tax. Laa nuridu minkum, xaaruñu ci yéen jazaan pay, wala shukuran wala ngërëm. Yenn saay sax ñu mel noona, yenn saay sax boo leen di gërëm da leen di gêner, ndax ñoom xaaruñu lool. Yenn saay sax dañuy làqatu ba bëgguñu sax di feeñ, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci juróom-ñaar ña nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen di keral ëllëg yawmal qiyaama ci keroog arasham ga nga xam ne ker amu fa budul ker googa. Mu bokk sax mu ne waajoo xam ne bu daan saraxe, la ndijoor bi daan joxe, càmmoñ bi sax du ko yëg, càmmoñ bi du ko gis, du ko xam. Maanaam si discret lañ ko daan def, bëgguñu sax feeñ. Kon xam nga kooku kon xaarul ngërëm, xaarul leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Waaye mu ne inna naxaafu min rabbina, bokk na it ci li tax ñuy def lii ñun fii ci àddina, ndax dañoo ragal yawman abuusan, ay shadid al juhma wa shar. Dañoo ragal bis boo xam ne bis bu ñàng la. Yawman abuusan mooy bis bu ñàng, muy bisub yawm alqiyaama. Qamtarira ay dankan dayiqan, bis bu tar bu metti. Bis booba lañu def sunu xel yi ba lii ñuy def ñun àllaaxira lañ ciy xaar, ngir ëllëg bis bu tar booba ak bis bu metti booba Yàlla subhanahu wa taala musal ñu, muccal ñu, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bi ñu leen junj léegi. Kookee nga xam ne da daan saraxe te daan nëbb saraxam booba, kenn du ko yëg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla keral ko bisu yowmal qiyaama ba, ci bis boo xam ne bis bu tar la, bis bu metti la, bis boo xam ne nit ñi soxla nañ ker, soxla nañ ak noflaay, soxla nañ sedd. Mu bokk ci ñi Yàlla subhanahu wa taala di keral. Ñii it ne lii moo tax ñuy def lii ñuy def. Boroom xam-xam yi jëlee nañ ci ne waaw, nit ki mën naa sarax yenn saay ngir Yàlla fegal ko, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne sarax dina fekk, sarax dina fekk, maanaam dina fekk aw ay, maanaam musiba yoo xam ne mënoon naa dal ci kaw ab sarax boo sarax te Yàlla subhanahu wa taala rekk tax, Yàlla jaare ci fegal la aw ay. Loolu mën naa nekk comme nii mu fegalee ñi nga xam ne dañoo ragal àllaaxira, bis bu metti booba, bis bu ñàng booba, Yàlla fegal leen ko. Moo tax mu ne fa waqaahum allahu sharra dalika al yawm. Ci la leen Yàlla subhanahu wa taala wegale, fegal leen ayub bis booba, metti metti bis booba, Yàlla subhanahu wa taala fegal leen ko. Wa laqaahum nadratan wa surura, Yàlla subhanahu wa taala teral leen foofa, ñu daje faak teraangaam.
Mu jox leen fa loo xam ne nadra la, nadratan fi wujuhihim, maanaam ay xarkanam yu leer nañ, ay xarkanam yu leer nañ, rafet. Wa sururan, ak mbégte, ay fi qulubihim, seen xol ya bég, te xol bu bégee dafay feeñ ci xarkanam. Nit ki bu nekkee ci mbégte, nekk ci ak noflaay ak dund daal gu kii, dafay feeñ ci xar kanam. Moo tax mu dajale ko fii, laqaahum nadratan wa surura. Waaye wa jazaahum bima sabaru, Yàlla subhanahu wa taala fayee leen foofa lañu muñoon ci àddina, ala taatillah, fa amilu ma amkanahum minha, wa an macaasi llah fa tarakuha, wa ala aqdaari llahi almu'lima falam yatasaxatuha. Muñ yooyu yëpp lañ dajale woon ci àddina, Yàlla faye leen lool. Wa jazaahum bima sabaru, Yàlla subhanahu wa taala fayee leen foofa lañu muñoon ci àddina. Nee na lañu muñoon ci di topp Yàlla subhanahu wa taala. Am yenn saay bu mettee mbaa mu jafe ci ñoom, waaye dañuy noot seeni bakkan ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, di dagg seeni nelaw, di jóg di wuy ji wootam Yàlla bi subhanahu wa taala, su mel ni jullik fajar, dem di ko julli ji, lu mu sedd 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 ñu jóg di jàpp di julli. Loola noot sa bakkan la, muñ la ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nee na kadalik di muñ moyu Yàlla, di muñ mooy Yàlla, sabr la bokk. Mooy Yàlla ak lu ko seytaane rafetal rafetal seeni kanam, lu leen seen bakkan di woo ci mooy ko moom Yàlla subhanahu wa taala, dañuy noot seen bakkan yooya, muñ ngir bañ a mooy Yàlla subhanahu wa taala. Loola la leen Yàlla faye keroog. Kadalika nee na muñ nga ñu nekkee woon ci ndogal yi, mboolem lu Yàlla subhanahu wa taala daan dogal seen kaw, ak lu mu metti metti metti, dañ ci daan ànd ak muñ gu rafet, ba nee na duñu saalit. Noonu ñu muñee woon ci àddina. Kon nee na loola la leen Yàlla subhanahu wa taala fay. Loola mooy wa jazaahum bima sabaru. Lan la leen fay? Jannatan, ay aljana, ay aljana leen Yàlla subhanahu wa taala faye foofa, jaamiatan li kulli naim, saalimatan min kulli mukaddirin wa munaghis. Ay aljana yoo xam ne mboolem luy xéewal ma nga fa, te dina fi lim lenn ci xéewal yooya ci aayat yi di ñëw. Ay aljana yoo xam ne dafa mucc ci lépp loo xam ne rek luy gàkkal bànneex la, luy gàkkal dund gu neex la. Ci aljana yooyu lañ koy fekk. Mboolem luñ doon muñ, muñ nañ ko ci àddina, jeex na. Ci àddina lu gàtt la, lu gàtt la, lu ñàkk solo la. Nga muñ, nga muñ loola, war a jëm ci dund goo xam ne guy wëy la, guy sax dàkk. Loola moo di am xel. Amma dund gu gàtt gi nga ñàkk fee ànd ak muñ ba topp sa bakkan wala topp seytaane, ak loo fi am am ci bànneex, bànneex la yoo xam ne it am na yeneen yu koy gàkkal te du yàgg. Léegi nag nga jóge fa wuy ji sa borom tabaraka wa taala, war a jëm ci dund guy sax dàkk, bu dee ak mbugal, waliyaadu billah. Kon nga muñ fii ci àddina moo di am xel. Kon Yàlla subhanahu wa taala faye leen foofu ay aljana wa xariiran, ak i sooy, maanaam yére yoo xam ne yu ñuy sol la, muy xariir, muy suwa. Kadalika nee na ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, muy soli waa aljana, wa libaasuhum fiha xariir. Loola moo di seeni colka ci biir aljana, ay yére yu nooy yu taaru, mooy xariir. Mu ne wa laalla Allah innama xassa alxariira liannahu libaasuhum alzahir addallu ala xaali saaxibihi. Alallaamatu Sacdi nee na mën naa nekk li Yàlla subhanahu wa taala tànn xariir def ko muy col yi waa aljana, taaru gi mu taaru ak nooy gi mu nooy gi wone Seenu bànneexu, ni ñuy bànneexoo ci biir ci seeni xol ci mbégte, noonu lay feeñee ci seeni colin ak seeni melokaan. Kon wa jazaahum bima sabaru jannatan wa xarira. Mu ne muttakiina fiha ala al araik, muttakiina ñuy soonu, ñu waa aljana, fiha ci biir aljana, ala al araiki ci ay lal yoo xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullah nee na al ittikaa at tamakkunu min al julus fi xaali rafahiya. Soonu nee na façon la ci toogin, mais toogin la woo xam ne ku xelam dal dëgg moo koy def, maanaam koo xam ne xalaatu dara, ma ngay bànneexu, tàllal ay tànkam, soonu ni waa aljana di def. Alal araiki ci ay lal yoo xam ne araik façon la ci ay lal, waaye nee nañ ay lal la yoo xam ne dafa am lu koy tiim, su mel ni ay sànke, ay lal yu taaru. Ci lal yooyu la ñuy toog soonu jàkkaarloo, comme ni koy leneen i aaya di melale, mooy muttakiina fiha ala al araik. Laa yarawna fiha, ci aljana jooja duñ fa gis shamsan, ab jant bu leen di lakk wala jant buy waralu tàngoor foofa, wala zamharira, wala sedd bu metti amu fa. Benn climat fa am boo xam ne du change, comme ni ko xam di waxee, boo xam ne du luy tàng waaye du luy sedd, du tàngoor wuy gêner kenn wala lëjal kenn wala muy seddaay bu metti, amul aljana. Ab jant buy lakkaate amu fa, waaye sedd bu metti it amu fa. Climat bu diggu doomu bu neex moo fa am, buy wëy, boo xam ne du change. Yenn saay changement climatique lañ koy wax de, li muy waral ci nit ñi di naan ah tey dafa seen, tey dafa tàng, ak li muy waral ci ay comme ni nga ko gisee ci àddina, loolu amul aljana. Kon mooy laa yarawna fiha shamsan wala zamharira. Mu ne wa daaniyatan alayhim zilaaluha wa dhullilat qutuufuha tadlila. Al-allaamatu Sa'di ay qurribat, daaniya ay qurribat wa suxirat wa udniyat. Daaniyatan alayhim zilaaluha mooy keri garab ya da leen di jege. Wa dhullilat, ñu tàggatal leen, qutuufuha, meññeef ya, maanaam garab yooyu di leen keral, muy garab yi meññeef ci fruit aljana yi, dañ koy tàggat ba nga xam ne loolu mooy wa dhullilat qutuufuha tadlila, ci tàggatin goo xam ne maanaam moom du sonn ci witt wala jël dara ci comme ni mu amee ci àddina. Maanaam bu toogee mi ngi ko jege, bu nee nii loxoom rek jot na ko, bu taxawee loola kawe, bu tëddee loola jege ko. Maanaam garabi aljana yi noonu la mel. Mais fii ci àddina yenn saay nga am tool bu naat, masha Allah, am na ay mango, am na ay nangam, am na ay nangam, mais yenn saa balaa nga say yi di nga xaw a kii tuuti, di nga son tuuti, wala ngay xalab. Xam ngeen xalab, boo xalabee xeer mën naa dal sax ci mango bi kii. Waaye loolu amul aljana. Aljana boo nee nii sa loxo mu tegu sa loxo, boo taxawee mu tegu sa loxo, boo tëddee mu ngi. Loolu mooy wa dhullilat, Yàlla tàggat ko, comme allaamatu Sa'di rahimahullah, ay qurribat tamaratuha min muridiha taqriban, dañ leen koy jegeel, mu jege seeni yoxo. Wa huwa qaa'im, moo xam da ngaa taxaw, aw qaa'id, wala da ngaa toog, aw muttaji, wala da ngaa tëdd. Melokaan woo nekk rek mbir mi jege na la. Maanaam coono yi am ci àddina yenn saa yi, nit ki yenn saa yi lu mu nekk nekk ci ay xéwal ci àddina, am na yenn coono yoo xam ne faw mu dab ko. Loolu amul ci àddina, loolu lépp ñu ko dindi ci aljana, te dina leer ci aaya yi di ñëw.
Kon loolu mooy wa daaniyatan alayhim zilaaluha, jegeel giñ leen jegeel keri garab yooya, tiim leen, waaye meññente it ñu tàggat ko ba mu jege leen lool saa suñ ko soxla. Wa yutaafu alayhim, ñuy wër di wërale seen biir, maanaam ñoom waa aljana ñan ñooy wër foofa. Yutaafu alayhim bi aaniyatin, ña fay wër dina ñëw, mooy wa yutaafu alayhim. Amma fi ñu leen di servir, di wërale seen biir bi aaniyatin min fidda, ay ndab yoo xam ne ci xaalis lañ ko tëggee, xaalis lañ ko tëggee. Wa akwaabin, ak i kaas yu fees dell, comme ni ko waxee woon ci kuub, akwaab kaanat qawaarira, ay kaas yoo xam ne wax na la sànq ne la ci xaalis lañ ko tëggee ak qawarir. Qawarir mooy verre, mooy verre. Moo tax yéen borom xam firee ko ne ci weexaayu xaalis la, waaye ci leeraayu verre ba kaas ba loo sa sotti da nga koy gis comme ni verre di mel, waaye ndekete xaalis la. Loolu mu ngeen gis ci àddina, verre boo xam ne xaalis lañ ko defaree. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne ay maddatuha min fidda, matière bañ ko defaree kaas yooyu argent la, xaalis. Wa hiya ala safaa al qawarir, waaye dafa mel ni verre ci leer. Wa hada min ajabi al ashya, loolu tax mu ne lii dafa bokk ci li gën a yéeme ci mbiri waa aljana yi, loolu doo ko gis ci àddina. An takuna alfiddatu alkathifa min safaa'i jawhariha wa tibi macdaniha ala safaa'i alqawarir. Maanaam nee na lii dafa bokk ci li gën a yéeme, xaalis ak ni mu mel. Xaalis liñ si xam mooy daa fatt, lu mu rafet rafet day fatt, maanaam doo gis li nekk ci biir buñ ci defaree benn kaas wala benn ndab. Waaye ndabi waa aljana yi kaas yoo xam ne naam xaalis lañ ko tëggee, waaye dafa leer comme verre. Loolu mooy kon bi aaniyatin min fiddatin wa akwaabin kaanat qawaarira. Mu ne qawaarira min fidda, verre yoo xam ne ci xaalis lañ ko defaree, ay maddatuha qawaarira min fiddatin qaddaruha taqdira, dañ koo natt, dañ koo natt mu yem ak ñoom, mu dëppoo ak lañu bëgg. Loolu mooy qaddaruha taqdira. Yéen borom xam firee ko ne natt ba mooy kaas yooyu ñu leen di servir, dañ leen di xelli loo xam ne dafay yamook lañu bëgg, du ëpp du yées, du ëpp du yées. Fii ci àddina yenn saa ñu servir la, waaye nañ lay servir du la neex. Imma ñu jox la loo xam ne da ngay bëgg ñu dolli la te rus ngaa wax, wala ñu jox la loo xam ne dafa bari, yow dafa bari mënoo koo jeex, ah nga bëgg ko faa bàyyi wala am koo ko jox wala déedéet. Ñii ci seen matu xéewal nañ leen di servir ci aljana dafay dëppook seeni bëgg-bëgg. Qaddaruha taqdira, ba du yées du ëpp. Mu ne wa yusqawna fiha, ñu leen fay nàndal, di leen servir lu ñuy naan, mooy yusqawna ay fil janna min kaasin wa huwa al inaau al mamlu, niñ ko waxee woon, ay kaas yu fees dell ak i sàngara, sàngara aljana, nañ ko rombe woon ci raxiiq. Kaana misaajuha, waaye lañ ko soobe ak lañ ko jaxase mooy misaaj, xaltuha zanjabila, zanjabil ñu waxoon fële, waxoon nañ fële kaafuur, fii zanjabil ñëw. Zanjabil mooy lan? Dañu waxoon jinjeer, jinjeer maanaam naan yi dañ koo mélangé ak jinjeer, ak jinjeer. Waxoon nañ fële ne kaafuur dafa melawoo di seddal, Day seddal kaafuur, waaye di ko jox kadalika benn guu. Zanjabil ni mu bindoo mooy dafa tàng, jinjeer dafa tàng, waaye bokkul ak jinjeer àddina de. Ak kaafuur, même kaafuur gañ wax fële bokkul ak kaafuur aljana, bokkul ak kaafuur àddina. Moo tax benn borom firee ko ne sharaabul janna ala bardil kaafuur wa taami zanjabil wa riixil misk. Maanaam naani waa aljana yi dafay sedd comme ni kaafuur di seddee, kaafuur gi day ñëw di ko seddal, waaye mu koy jox taamu zanjabil, maanaam guu zanjabil la koy jox, guu jinjeer. Am ñoo xam ne fii ci àddina bëgg nañ jinjeer, waaye tàngoor bi, maanaam ni jinjeer tàngee buñ koy naan dañuy sonn, donte ne neex na, jinjeer gi neex na, waaye dafa tàng. Waaye wa riixil misk, ci xetuk misk, maanaam naan goo xam ne dafa dajale yi yëpp, dafa dajale yi yëpp. Te loolu aljana rek la am. Te it lañ waxoon rek, maanaam yii ñun dañuy jéem di jegeel rek ak di wax, waaye mënuñoo wax ba nga yëg wala nga xam dëgg-dëgg xéewali waa aljana yi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: fiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. La nekk aljana, nee na bët musu koo gis, waaye nopp musu koo dégg, xol musu koo yëg. Kon liñ lay jéem a jegeel nii pour rek nga comprendre ak nga xam, mais sa dëgg-dëgg bànneex ba ak lii fa mu toll, Yàlla rek subhanahu wa taala moo ko xam. Ak boo demee ba Yàlla subhanahu wa taala dugal la aljana ba nga yëg ko, Yàlla bu ñu ko Yàlla xañ. Moo tax Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma danaan wax naan mboolem lu la Yàlla di wax ci Alquran ci ay asma, maanaam ay tur yoo xam ne da nga koy gis fii ci àddina, tur ya rek lañu bokk. Bu la nee zanjabil ci aljana, àddina am zanjabil, mooy jinjeer. Mu ne la foofu rummaan, àddina am rummaan, muy grenade. Kaafuur, aljana am tuffaax, mu am fii. Yooyu tur yi rek lañ bokk, tur nga xam, mais tuffaax yi wala zanjabilu aljana bokk rek zanjabil yi àddina. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, salaatul kusuuf bi ko Yàlla wanee aljana, mu gis fa benn caru garabi raisin, benn caru raisin, mu ne nii di ko bëgg a jël. Saxaaba yi xamuñu woon li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di def ci biir julli gi. Bi mu sëlmalee lañ ko laaj, ñu ne ko: "Waaw, ñun de dañ laa gis ci biir julli gi nga jekki-jekki rek mel ni ku avancé tuuti, am looy yóotu." Mu ne: "Dañ maa won aljana ci biir julli gi, dañ maa won aljana ci biir julli gi, ma naroon faa witt benn car ci raisin aljana yi." Mu ne leen: "Bu ma ko wittoon, di ngeen si lekk ba àdduna tukki te du jeex, ma baqiyatu dunya." Gis maa ngi ci Albuxaari. Ndax noona la mbiri aljana meloo, noonu la mbiru aljana mel, maanaam Yàlla dakaa bindal lii di albaqa, waaye bànneex gaag mboolem na meloo kenn mënu koo misaal ci àddina. Kon mu ne aynan fiha tusamma salsabila, seen naan googa mu la wax bëtu ndox la moo xam ne foofa guy wal ci biir aljana, ñu ngi koy tuddee salsabil. Salsabil la tudd. Salsabil, borom xam-xam yi tamit jëlee ci ne ay naan la yoo xam ne yu amul benn lu koy gàkkal la, maanaam na nga koy naanee ak na muy jàllee dafay yomb, salis dafay yomb, amul lenn lu lay déranger ci naan googu wala luy kii sa put gi. Comme ba niñ ko waxee sànq ci zanjabil, àddina fii yenn saa yi booy naan zanjabil fii ngay am problème pour mu jàll wala tàng, ngay naan ko tuuti tuuti, ndax boo ko sànjooxoo du baax. Waaye fii déedéet, salsabil ay salis. Qaala al-allaamatu as-Sa'di: summiyat bi dalika li salaasatiha wa laddatiha wa xusniha. Loolu tax bëtu ndox mooma Nga xam ne ak naan googa waa aljana di naan, nee na li tax ñu tuddee ko salsabil mooy yomb gi mu yomb jàllale. Waaye nee na wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladuun, ñay wër nag seen biir waa aljana ngir di leen servir. Ay serveur la ñu wax de, ñe di ay ndaw yoo xam ne wildaanun muxalladuun, ay ndaw lañ ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala leen saxloo foofu. Ida raaytahum, boo leen gisee ñooña ñi leen di servir, ñoom waa aljana, xasibtahum lu'lu'an manthura, nga yaakaar ne ay peri lu'lu la. Lu'lu nu ñu koy waxee ci sax, moo tuma baat bi la ci wolof, lu'lu kii la, ci gànjar yi la bokk de, ci géej lañ koy jële, per la ñu jële ci biir géej. Ci taaru gi mu taaru, mu ne xale yooyu da ngay yaakaar ne lu'lu yu ñu wesaare la. Lu'lu dañ koy def comme caq, ah, buñ ko defee caq, waaye buñ ko wesaaree ak na mu taaroo, na mu rafetee, xale yooyu ñu nekk biir aljana di servir waa aljana, loola nga leen yaakaar ci seenu taar. Te loolu it lii mottali ak lii matal xéewal waa aljana yi la. Saa su ne ñi ngi taxaw ci seen xidma, maanaam si di leen servir saa su ne duñu taxaw. Waaye borom nee nañ lim fi wax lu'lu'an manthura dafay junju seenu bariwaay, seenu bariwaay ñu bari lañ, bokkul ak fii aljana, àddina afwan, bokkul ak fii àddina. Fii àddina yenn saa yi nga dem ci yenn barab yi ak lu mu bànneexu bànneexu, ci yenn hôtel yi ak lu mu kawe kawe kawe, am na ay serveur de, waaye yenn saa yi nga soxla leen ñu yéex, wala yenn saa yi duñ bari bari waay boobu maanaam. Mais aljana dañoo tasaaro bari xale yooyu, xale yu rafet yu taaro taxaw temm ngir servir. Loolu mooy wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladuun. Ida raaytahum, boo leen gisee, xasibtahum, da nga leen di yaakaar lu'lu'an manthura, ay lu'lu yu ñu wesaare, yu ñu tasaare. Wa ida raayta thamma, nee na boo gisoon la xew foofu, thamma ji mooy aljana, boo gisoon aljana la fa xew, raayta naiman, di nga gis xéewal goo xam ne, wa mulkan kabira, nguur gu rëy. Ndax aljana ji gën a néew mooy fukki àddina. Aljana ki gën a néewle xéewal ci aljana mooy koo xam ne jox nañ ko àddina ba mat fukk, maanaam loo xalaat ci àddina ci xéewal ak i bànneex nga fulandi ko ba muy fukk, kooku loolu la am. Lu ëppee aljana fukki yoon, lu ëppee àddina fukki yoon. Kon waxuma la ak ñeneen ñi. Moo tax mu ne boo gisee la xew foofa, ida raayta thamma, wa ida raayta thamma, boo gisoon foofa, raayta naiman, di nga gis xéewal goo xam ne, wa mulkan kabira, ak nguur gu rëy rëy. Aaliyahum, la leen féete kaw ak lañu sol, thiyaabu sundusin, yérey sundus la, xudrun, yu vert yu natax, wa istabraq, istabraq ak sundus yépp ci xariir la, maanaam ci sooy gañ leen waxoon sànq muy suwa, waaye bokkuñ. Nee nañ sundus dafay woyof, waaye istabraq dafay diis. Lii mooy coli waa aljana. Wa xullu, ñu taaralee leen, takkal leen asaawira, ay lam, min fidda, ay lami xaalis. Wa saqaahum rabbuhum, allahu akbar, seen boroom di leen nandal, seen boroom, boroom bi tabaraka wa taala moo leen saq yu fii sharaban tahura. Waaye lan la leen nandal? Naan goo xam ne gu laab la, naan waa aljana yi. Ana lu gën a rëy lii? Boroom bi nga doon jaamu ci àddina te mosoo koo gis, boroom bi nga gëmoon ci àddina taxoon na nga bàyyi lam la tere, di góorgóorlu ci lim la digal, Moom Yàlla subhanahu wa taala, teraanga gu rëy gi yépp moo la ko defal, waaye yamul ci defal la ko. Fii dane wa saqaahum rabbuhum, tudd ki leen di saqyu, te mooy Yàlla subhanahu wa taala moo leen di nandal foofa, waaye naan gu laab guy laabal seen biir. Comme na ko borom waxee, lekki waa aljana ak naani waa aljana noonu la wuuteeg lekki àddina ak seeni naan, nga xam ne bu xasee ba dugg, buy génn leneen lay nekk. Waaye waa aljana ñoom seen lekk ak seenu naan dafa laab ba li am àddina amu fa, même ay ñandu, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ak dem ci toilette, loolu amu fa. Mbooleem lu ñu lekk ak lu ñuy naan dafay wëlbatiku ci seeni biir, di gilli ci seeni yaram xetu misk neex, maanaam xet lay nekk goo xam ne dafay génn comme misk. Kon naan gu laab la, du naan goo xam ne bu xësee ba dugg ci saw yaram fii ci àddina, buy génn dootul laab. Moo tax mu ne inna haada kaana lakum jazaan wa kaana sa'yukum mashkura. Lii mu fi wax yépp, lii nekkal na leen aw fay, lii la leen Yàlla faye, lii seen fay la, maanaam la ngeen nekkee woon àddina la leen Yàlla subhanahu wa taala fay. Wa kaana sa'yukum mashkura, seen liggéey ak seen jëf ci àddina lu ñu gërëm, Yàlla subhanahu wa taala da ko gërëm. Gërëm gi Yàlla subhanahu wa taala gërëm seeni jëf ci àddina ak la ngeen nekkee woon moo waral lii tey, lii la leen Yàlla subhanahu wa taala faye. Moo tax na mbokki jullit yi, lii maanaam motivation la. Alquran bu lay waxal ci aljana daf lay yóbbu ci beneen dimension boo xam ne àdduna si dafay ñàkk solo si yow, danga koy jox wàccuwaayam ba dara warul la fee fab bi nañ ko junjee sànq, ba nga jëndee dundu googa, nga jënde ko sa àddina. Kadalika alquran bu lay wax ci mbugalum sawar, nañ ko junjee woon ci tay bi weesu. Alquran yépp loolu la, bishaara la ak nidaar. Alquran dafay ñëw di la bégal, di la motiver, di la sawarloo, di la yóbbu biir aljana, di la wax lu bari ci aljana. Moo tax téere bu si mel ni Haadil Arwaax bu Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala, boo koy lii téere boobu mu bind ci aljana, nga xam ne bàyyiwul dara ci aljana, ay fas la ko def, bàyyiwul dara ci aljana. Mbooleem lu Yàlla subhanahu wa taala wax ci aljana, mbooleem lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci aljana la faram fàcce, di ko melal, di ko melal, di ko melal ba mel ni boo koy liir dangaa jàkkaarloog aljana. Loolu dalay sawarloo, di am lu rëy lu muy def ci yow. Waaye safaan ba, Yàlla subhanahu wa taala buy wax ci sawara, sa yërmande la yow jaam bi, dalaa yërëm moo tax, ndax mbugal mooma ak na mu taree, mënoon nañ la koo nëbb, duñ la wax sa dëgg-dëgg la la fay xaar, nga ñëw ëllëg loola fekk la fa, waliyadu billah. Waaye yow teel nañ laa wax ne la lii de lii moo la si mën a fekk, lii lii moo la si mën a fekk, lii moo ngel la. Waaye la laayaat yi tàmbalee woon ci ñaari yoon yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala leeral na ko nañ, mu yoonuk hidaaya, mu yoonuk njub, ak yoon wii di yoonuk réer. Yàlla jox la am xel booy ràññee, ngel la waaye jëfandikool sa xel mi, waaye nga jóg nga daw ci ba ngay ami tànk. Xéewal yi Yàlla subhanahu wa taala wax ci aljana ak yeneen ci barab yu limu ci alquran, nekkul lu dul yokk la nga gën a góorgóorlu, mboolem looy jànkoonteel ci àddina, nga xam fu mu la war a toll ak foo ko war a wàcce ak taxawaay bi nga ci war a am, ndax lii Yàlla subhanahu wa taala wax la ak lii mu dig la, Yàlla na ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.